Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baal xaq, ñaan Borom subhanahu wa taala ba leen jéggal. Xadiisu tey bi dafa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu dambin asa allahu an yaxfirahu illa man maata mushrikan aw man yaqtulu muminan mutaamida. Rawahu Abu Daawud. Xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax ne Yàlla mu nes naa jéggale mbooleem bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaaru ko xam ni dafa dee ci bokkaale Yàlla, ku dee ci bokkaale Yàlla, wala koo xam ni dafa rey jullit ci tayeef. Ñaari bàkkaar yooyu daal, mbokk yi, Yàlla du ko baale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, te it waxoon na ko ci Alquran, xadis ñëw confirmé waat ko. Képp ku ne ci bokkaale, bokkaale mooy lan? Mooy nga jël place Yàlla teg fa nit, teg fa nit. Li nga war a sant Yàlla, war ko capacité yi Yàlla jagoo te am ko, te moom rek mu am ko, pouvoir yooyu nga jël ko ràng ko nit, loolu bokkaale Yàlla la subhanahu wa taala. Dafa sew, sama bokkaale bu mag am bokkaale bu ndaw. Même kiy def dara di ko def ngir nit ñi, kooku mu ngi def shirkul asgar, mooy bokkaale bu ndaw. Parce que jullit lépp lu muy def daf ko war a def ngir Yàlla, waru ci wut intérêt, waru ci wut cër, waru ci wut daraja, daf ko war a def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee, bu koy def ngir nit ñi rek, ko mu ngi def bokkaale bu ndaw. Bokkaale bu ndaw moo ko yóbbee mu dem bay def bokkaale bu mag. Léegi nag kooka buy def bokkaale, di def bokkaale, di def bokkaale ba dee ci diggante booba, kooku Yàlla du ko baale de. Comme ni ñu expliqué sànq rek, mooy jël pouvoir yi Yàlla jagoo nga jël ko jox ko nit. Mën na doon ci fee, mën na doon ci wax, mën na doon ci jëf, waaye yëpp bokkaale mën na koo lam, dafa xaw a sew. Beneen bi mooy ku rey jullit te tey ko, rey jullit te tey ko, bàkkaar boobu Yàlla du ko baale de, mbokk yi. Bu defee, ndax bakken dafa foor, Yàlla ñi gën a fonk ci jaamam yi mooy mbindeef doomu aadama yi, ndax daf leen teral, moo ko wax ci Alquran. Bu defee ñuy bàyyi xel bu baax suñu diggante suñu mbokk jullit yi, jaamu Yàlla yi, te maytu di lorante, ndax topp bakken ak seytaane ak merag yu kenn xamul ba def lu ñu xam ne dañ ñu ci xeebe Yàlla jéppe ñu ci suñu àdduna, yàqoo ci suñu alaxira, ñu torox ci. Yal nañ ci Yàlla musal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.